Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf ci ànd geeg bàyyi xel gi ak Solution TV. Dellu seeti nañ ci waxtu bu baax wi le, gërëm leen, sant leen, jaajëfal leen bu baax a baax, ndax yéen la ñuy wéttali konte ci waxtu bu jotee, bu 11h jotee jàpp midi. Gërëm bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, ñaanal ko mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñu nga ci kër gi di ko jàppale ci liggéey bi ca taxawaay baag yooyu yëpp. Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoye, ñoom tamit di ñaari nit ñu nga xam ne dañoo mel ni comme yéen internet yi rek yi def statut ak abonné ak partagé. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di wax jaa ngeen jëfati. Ñu ci koŋ-koŋ yi ca kaw, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di wax ne gars yi ñu ngi ci travaux yi. Ñaanal bu baax boutique La Solution ak KP mi nga xam ni ñaari doomi réew ñoo fi samp ñaar yoo xam ni yéen sénégalais yéen a ci war a jàpp def ko seen yëf. KP yi dafa yombal mbir mi, maanaam yow mi yónnee ak yow mi jot xaalis, amul kenn koo xam dina am benn frais. Xam nga sànq nii rek am na ku ma doon yónnee benn mbir, ndeysaan ñu am luñ ci jël as lëf ci sama poos, te kooko bu doon dafa am KP yi loolu du ko ci fekk. Moo tax ma ne ko nag bis ni ki tey dootuma la yónnee lenn lu dul da nga am KP yi. Lu tax du ma la fay, du ma fay frais, booy jël doo fay frais. Loolu nag wax dëgg Yàlla mbokk yi, ku la ko wax nag ak jamono ji metti ji ñu toll ci jamono ji metti ji, wax dëgg Yàlla ku naan la utal KP yi doo fay frais, kooku nag bëgg na la. Kon dawal nga uti ci KP yi di ci yónnee ak di ci jot xaalis. Boutique La Solution moom xam ngeen ko, mi ngi fi en face Walfadjri, ay plante lay jaay, wóor lool. Te bi mu ñëwee léegi sénégalais yi ñaxtu yi ak jàmbat yi dañ ne ci réew mi wala wàññeeku na bu baax a baax, ñu ngi ciy dikk. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sanjogu Mbeng ak Baye Assane lañ ci àndal. Alaaji xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, maa ngi lay nuyooti.
Son wu ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Mbacke Balla.
Di ko ziyaar, di nuyu sëñ Xaadim nekk ca kër ga, di nuyu njaboot ga yépp, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yépp. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Ceena ba Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu baax waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu bu baax xalif général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàng bi, di am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Alaaji Modou Diouf, Mouhamed Seck, Abdou Top ñoo nekk ci li nga xam ni moom la ñuy xarala gi, di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontaante.
Waaw.
Waaw, Kpay ak boutique solution ñoo leen di gunge. Kpay nag la nga ca wax mooy li ci ne. Nit ki nag kenn waru koo wax bëggal sa bopp. Waaw, nit ki ci jëmmi boppam moo war a bëgg boppam, parce que ñu taxaw di ko jaay naan daw leen ca, daw leen ca sax, dafa mel ni dañ naan la bëggal sa bopp, bëggal sa bopp.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Nit kee war a bëgg boppam, xam la nga xamante ni bii mooy li koy jariñ. Li ngay dàq mu jëm àll, dàqar mu jëm ci biir kër gi. Loolu mooy li nga xamante ni bii olof yàgg na koo wax. Kpay nag sunu moomeel la, du moomeelu keneen. Kon defe naa ni dooleel ko dooleel sa bopp la.
Dëgg dëgg.
France dégage, taxawalal ay mbir yoo xamante ni bii mooy tax France du mën a ñëw, wala bu ñëwee it fekk fi lu mel noonu daan ne ah ñii kat am nañ lii, naa dem feneen. Bu boobaa dootul xalaata ñëw bañ naan ko dégage.
D'accord.
Kpay nag ci loolu lay taxaw, macha allah. Donc nag ñuy waxaat encore une fois son bu di demander ci route bi jëm Touba faw foofu Jolof ci kenn am fa EDK, il faut mu am fa, parce que loolu demande sociale la.
Alaaji.
Loolu nit ñi dañ koy demander, il faut loolu daal de am.
Alaaji, démb bi ngay wax loolu,
Kon loolu nag dafa war a am.
démb bi ngay wax loolu ci internet yi, damaa gis commentaire bi reelu, waaye démb bi nga naan nañ def passerelle, man la noonu nañ ko def rond point.
Waaw waaw
Benn waaye daa commentaire nee na waa sooy bu jóg ab péage bi muy amee rond point.
waaw. Waaye wax na dëgg de, ab péage nga bëgg faa def rond-point.
Man ko wax nga dëgg de, nee na waaye nee Diop xanaa lii nag yow nag autoroute du am rond point nag. Kon daal passerelle Alaaji, ñun ñëpp ñu ngi koy réclamer.
Non non non, même bu fekkee ne du passerelle, dañuy demander ci yoon wi ñu def fa, ñu def fa EDK boo xam ne day mel ni ba nekk nee mu am ci yoon wi, am lekk gépp, nga xam ne escale lay nekk pour ñëpp.
Waaw waaw, fi ñu féeteeg droite booy jëm Touba am lekk ak yëpp. Waaw waaw.
Ah waaw,
Ñu yóbbaale sëriñ
Sëriñ waaw non, ñun sax dañoo am habitude bu ñuy dem Touba.
nga xamante ni waaw
Man de dama am habitude bu may dem jënd lekk ak lu may naan, di lekk ak naan baag.
waaw waaw
Waaw, loolu nag dañoo bëgg nag Jolof ci kenn am ci.
keroog ci technopole bi laay aw.
waaw.
Waaw
Foofu Ngay barkeeloo soog a dem. Waaw.
Waaw waaw waaw.
Buy soow matériel yooyu laay jënd ba mu kii ma def si kanam di jiwati par benn di naan, mais voilà, ak seen yeeg yooyu.
Di naan ndànk-ndànk.
Voilà.
Mais bee day fekk sa yaram tàng.
Waaw. Tàng, waaw, nga bëgg a gaare tuuti.
Kay nga
Waaw.
Waaw, boobu daal ñu ngi koy demandé te boobu dafa war a am.
loolu day am.
Ñu ngi koy wax état du Sénégal nañ taxaw ci lu mel noonu.
Tabarkalla.
Macha Allah, di dellu encore une fois di wax ni ginnaaw nuyoo woog sa làmmiñ wuree di tararari, moo tax it sa micro fayoon na, alhamdulilah. Di nuyu sunu mbokk moodu moodu yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaye ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk moodu moodu yi tamit, ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu mbokk gambien yi ci seen ab taxawaay ci biir réew mi ak tamit cofeel geeg li nga xam ne am nañ ko ci ñun. Ñi ngi leen di ñaanal vraiment teraanga guy sax dàkk ak wér, parce que vraiment gambien yi sunuy wëllëre lañ, sunuy xarit lañ.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ngi leen di nuyu.
War nañ faa dem de Alaaji.
Waa Gabon boole leen ci, il faut nga dem.
Waa Gambie moom il faut ñu dem fa. Waaw, il faut ñu dem fa. Xam naa ni moom dañuy wut ku ñu dalal rek foofa ca Gambie. Waaw, am na sama benn waay boo xam ne ñu ngi naan ko Pam Ndiaye.
Yaaya ma nga fa. Waaw.
Waaw, Pam Ndiaye foofa ca Gambie. Pam Ndiaye, ñu koy wax Pam Ndiaye kii. Pam Ndiaye am na benn surnom de.
Dafa bari bagage rek.
Pam Ndiaye, non, am na beneen surnom, dinaa xoolaat surnom bi après. Bu ko defee nga xamante ni bi moom buñ demee danañu dalal ca Gambie. Nga xam ne fii ngay jógee rek daal dina cëpp lay Gambie taf taf.
Macha allah. Tabarkalla.
Waaw, macha Allah.
Waaw, boobu carte d'identité bi,
Mën ngaa dem ci bis bi ñëw, boo demee ba yor passeport bi dooy carte d'identité may ñu ko yow
Macha allah.
carte d'identité frontière
carte ñu ñan ñu kan moo amul carte d'identité, sooy bu amul carte d'identité.
Ok.
ah mën na ko wax dara balaa booba pour ma waddal bari
Ah.
Waaw, nga dëgg de,
Teg maa bàyyi damay toj kaasi de. Ah. Teg maa bàyyi.
wax nga dëgg de.
Ah. Man nga maa bàyyi wala ma bàyyi?
waaw waaw, non, bu ma bàyyi
Bàyyi nga ma.
Yow fu mu la napp
nga jox ma carte nëpp ma fenn.
Ah. Ah.
Xanaa ni
looy daw?
Ah.
pouvoir bi ko si di jox doo nga may nappaat.
Ye. Laqatee foofu de.
Sooy bu nag bàyyil nag pouvoir bi ngay nappaatee,
Waaw,
Du loolu de, du pouvoir.
yaa ngi napp nit ñi.
pouvoir
Xam nga nag nii la ñuy def ba jaxas maag Sëñ Sidi nappaatewuñ ci pouvoir.
Waaw, doole ji nga xam ne léegi da ngay nappe ci pouvoir bi.
waaw, pouvoir bi la nekk loolu baaxul. Bu la joxee pouvoir dañ la ko jox pour nga jaamu si Yàlla.
Non, léegi waa léegi su ma nee la ma toj kaas yi, bàyyil ma toj ba xam ndax Sëñ Sidi laay wax.
Non, non, mais dañ laa jox pouvoir pour nga jaamu si Yàlla, dimbali jaamu Yàlla yi.
Waa baax, waa nuyool, waa nuyool, waa nuyool,
Kon pouvoir bi waroo koo xeex nag, waroo ko jaay doole.
Mu yor yat wi dóore.
Waaw, bul doore si pouvoir bi.
waa nuyool, waa nuyool, waa nuyool te bul dugg bitim réew nag.
Voilà, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Nuyool te bul dugg bitim réew, bitim réew.
Bul dugg bitim réew, bu ma fa dugg fu ma jëm sooy
Ah, ci réew mi.
14 régions yi moom ñu ngi fii moom.
Waa acca.
Voilà, maa ngi nuyu Sénégal ak sénégalais yi ñuy bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si ñoom ay ñaan, di leen balu àq bu baax a baax te di leen balu àq, di leen ñaanal suñu borom jéggal leen te defal leen mujj bu rafet te
Amin
Amin,
yëkkati leen te dolli seeni xéewal, ndax dañoo war a am ay xéewal sooy bi.
amin, incha allah.
Xam nga ni ma koy waxee rek, xéewal yi ñun ñoo tax suñu borom sàkk, kon nag dañ see war di jot bu baax a baax baax ba pare di ko joxe. Ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ni xéewal yu ñu am rek bokk ko jaam ñi, xol boobu ñu am Yàlla na ko suñu borom di suuxat naataange, di gën a yokk seen ay xéewal.
amin.
Ñu ngi leen koy ñaanal baax a baax, ñu koy def di ñaanal waa bitim réew, ñoom it suñu borom sàmm leen, kàttanal leen, ndax ñoom bala ñoo kontaan rek dañoo wàcc di làmb seeni poche pour changer tubéy, gis ay reçu yoo xamante ni yónnee nañ ko seen kër ba seen njaboot jot si.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ ko gën a man. Di ñaanal ñi nga xam ne génn nañ àddina, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana te may seen njaboot xolu muñ.
Amin.
Naka noonu it ñi si kaso yi, Yàlla leen suñu borom génne foofu yi ñu nekk, te lépp lu ñu fa def rek muy tiyaaba, te Yàlla raxas leen bañ set wicc, te buñ génnee danañ des ci xolu doomu aadama yi.
Waaw. Bul fàttewaale. Waaw, aja ma ne bul fàttewaale gërëmal ñu Demba Ka.
Demba Ka, waaw, Demba Ka de moom dinañ ko siyaare bu baax, waaye gis nga yow, gis nga sooy bu kaso yi dafa doon lu am solo, ndax am na si ñoo xam ne dañ leen a arrêté rek mandat dépôt, xamatuñ si lu ñu ne.
Waaw. Arrêté rek man na de.
Dañ leen arrêté rek dóor la 5 at ñu am kaso, mënuñoo am procès, mënuñu leen a àtte. Ñooñu kon député yi nañ taxaw si nu mu gën a gaawee pour fexe ñu lijjanti ñoo xam ne dañ leen a arrêté tëj leen te kenn lijjantiwul seeni mbir. Mën nañ faa toog 5 at ñu bari.
Pourtant Sëñ Abdou Bara Dolly waxoon na ko, nee na woon dina wote loolu assemblée loi bu mel noonu nga xam ni
Waxoon na ko, waaye fan yi ñoom dañoo tëlut kenn ndax xuloo assemblée bi. Maa ngi sàkk si président Macky Sall nañ def décret ñu tas ko. Xam naa loolu
mënatuñ koo tas.
Non,
dinañ si dikk incha allah.
Non,
mënuñu koo tas
Non, il faut ñu tas ko oustaz.
mënatu koo tas, mënatu koo tas.
mais loolu mënut a ne. Il faut mu def 2 at d'abord pour ñu soog koo mën a dissoudre.
Assemblée décret mënatu koo tas, mënatu koo tas,
Kon 2 at yëpp nar nañoo nekk si jafe-jafe yi ñu ne.
mënatu koo. Ñaari at lan kii li ko fi dese 10 weer ak xam nga juróom la juróom benn.
Ensemble bi laa wax, man mbiri ensemble bi laa bëgg mu jógee fi
Non, man waa non, assemblée moom fi mu toll nii xanaa président bu bees képp moo ci man dara.
kese.
Te bu ñëwee sax dana xaar ñu matal.
Ay waay, ëpp naa def président bu bees, ëpp naa def ensemble bi kay si nu mu gën a gaawee.
Waaw, mënatu ci dara.
Ñu ngi ñaan Yàlla ñu supprimer ko nu mu gën a gaawee, ndax ensemble bi baaxul.
Mënoon assemblée bi dégg naa sama xarit Mansour ak Fofana, c'est-à-dire ñu waxee ci noo xam ni man xam nga lu ma d'accord. Assemblée bi bañ ko amee ba léegi nii la mel.
Non, bii kay mosu fi am, bii baaxut son bi, bii moom baaxut waaw.
Non, xaaral xaaral, non, xaaral, li may wax moo xaaral rek, xaaral. Xam nga lu ñu wax ñoom muy xamadi lañ fa gis ak xeex xuloo.
Xam nga noonu lañ fa gis.
Waaw.
Mais comme dañ fa yónnoon ay nit yoo xam ne amee nañ xam-xam, te xam-xam bi ñu amee bu ñu duggee ensemble dañ ko fay baax. Léegi classe Guy Marius Sagna ak ñeneen ña nga fa gis fa indiscipliné bu mat sëkk, nañ leen bàyyi ñu duma leen rek.
Non, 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 loolu defarul.
Kese.
Gis nga ensemble bi ñu ko falee da ngay dégg naa maa Abdou Aziz Dabakh bu ñëwee ñii ne ñii dem nii ñu daan teg ay waxi maa Abdou Aziz Dabakh naan lii de bu doon nii bu doon nii wax a wax bañ am si ñoom yaakaar dem yóbbu leen fu ñu yées ña fa nekk.
Waaw. Waa léegi moo tax ma ne léegi comme ña fa nekkoon ay boroomi xam-xam lañ te waxuñu ci, nañ leen bàyyi ñu dem ci ñu xool.
Waaw. Baax na, léegi xam naa danga ko dugal si biir man ma suruxaale sa yettaale boobaale sa la ma sa bëgg a def, mais maa ngi woon si nuyoo bi.
Waaw.
Kon daal ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di nuyu Baye Cheikh Diouf, mi ngi woon Touba mais ñëw na Dakar, nee naa ko woon jàll si, mais nee xam naa daa nekk si yoon.
Ayca ayca, d'accord.
Di nuyu Aminata Fall ak Ajaratu Ramata Mbodj, di siyaare ñëpp di leen gërëm.
Waaw, d'accord.
Sa copain nag
Déet, kook kay na nga koy beral nuyoo xanaa abuka abuka moom boole si course bi.
Kan la moo la ci boole?
Moom boole si course bi.
Ah oui.
Waaw, fi mu nekk nii kay fu ma neex dem, lu ma neex wax, lu nit wax ma dugg ca, ku ma neex ah.
Eh, Abu lu mu doon ci réew?
Abu la wax la lépp.
Abu
Non, loolu moom du ko wax.
waaye attends, Abu moo la jox pouvoir boobu.
Déedéet, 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 non, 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 déedéet, Abu jox la pouvoir,
Abo ma jox ah.
Alaaji nag, Alaaji nëbb nga ma Abu nag.
déedéet, Abu waxu la dara lu la neex fu la neex dem, déedéet, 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 sawaay day riitambale wutali foo xam ni kenn waxu ko.
Abu lu mu doon ci réew mi? Waaw, ah, wax dëgg Yàlla.
Abu nee na ma lu nit di wax bu la neexee dugg si, te boo si duggee dugg si noonu la neexee.
Déet.
Ah,
Waaw, dugg si nu la neexee,
Dugal si.
Abu la wax lool.
moo ma ko wax. Waaw, kon nag Abu moom nga xam moo ma jox pouvoir boobu yi, maa ngi ngay ñaanal
Waa jeex baax na. Waaw,
Assane du nit.
sunu borom kartanal ko,
amin amin.
Amin, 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 amin,
Yàlla yokk ko, ndax Abu bu yokkoo ñu yokk.
Waaw, tabarkal.
amin, amin, amin.
Ndax da ngay xool son bu entreprise bu toll nii, ñu xam ne dañ ko jagleel Sénégalais yi.
Waaw,
Man waxuma dara, mais emploi yi rek. Man boo demee si Jolof sa kon bi si kii bi technopole bi, boo da nga fay dem guddi, wër na Yàlla da nga fay fekk si ay xale yu jigéen ñuy liggéey ak ay xale yu góor,
Technopole.
bari nañu, bari nañu.
mënoo leen a wàññi, te ñëpp a ngi liggéey.
Waaw,
Te ñooñu bu équipe boobu bu wàccee yeneen équipe ñëw.
waaw,
Kon créer emploi boobu, kooku président Macky Sall moo si war a gën a taxaw jàppale leen si entreprise bi, ndax créer emploi ku koy defati sax war ngaa gis entreprise bu toll nii.
Mais loolu nag léegi nag man loolu yaa woo président, man waa réew mi laay woo. Waa réew mi laa bëgg, maanaam Sénégal laa bëgg ñu téel ko seen bopp, buñ ko bàyyi ak benn président.
Non, waa réew mi moom sooy bu waa réew mi ñii jëruñ, gis nga ñii jëruñu see woo Sénégal yi kenn jëruñu.
Ah kay,
Non, xaaral, da ngay woo président Macky Sall mu respecté liggéey ñi nga xam ne ñoo kii.
respecté lan? Non, lii no, lii intouchable la de jolo ci ki EDK ak ñi ko moom.
Ah waaw, nañ ko respecté Afrique, respecté ko, ndax xam ne lii liggéeyu Afrique la, du sax
Réew mi duñ bàyyi ku ko sacrifier de. Waaw,
macha Allah.
Sénégal rek. Naka lay def ba Afrique jiitu si réewu Afrique yi, Sénégal loolu si lañ nekk.
ayca
Ana Jolof ci kenn dem na Gàmbi sax, ma nga ba Gàmbi.
nga am.
Àgg na Gàmbi, kon kay bu ñu àggee kay coow
Waaw, ma nga Gàmbi.
Waaw,
Day wër,
buñ fa dee dem
macha allah.
dina wër incha Allah.
danga may wax ma woo Abu
Waaw.
Abo
ne ko ñu ngi dem Gàmbi, ñu commandal ñu.
ah ande abo baax na.
Waaw, Abu quoi Gàmbi képp
Ab
Yow Gàmbi noonu doon ko Gàmbi di nga dem, Makka nga dul dem.
ku bëgg si
waaw, màkk nga dul dem.
Màkk damay dem Màkk yow man formation bu ne nii man sonn bi bëgg a dee sama formation nga Màkk Màkk damay dem de.
Xëy na di ma laajte fu ñu defee formation dem màkk. Non, jërul forma màkk su fekkee ni pour tawaaf beeg
Non, non. Waaw,
Dégg naa gars yi naan da ngay biddax, da ngay jël ak biddax ko ni mu bokk leen.
aj geeg. Non, loolu paa booboo ko wax, loolu paa caaxaankat booboo koy wax, du loolu.
waaw, non de.
Léegi daal bu fekkee ni nga war a ajee la, jërul ngay def formation.
Yaa ngi noonu di caaxaan yow, démb boo commencé naan da ngay
Waaw, bàyyi naa.
Waaw, di ko ratax.
jël jamra ya di ko rek tax.
Man damay déglu rek te dégg naa kilifa yu mag yor njaboot nee na nan la ñuy ah
Non, paa boobu caaxaan, paa boobu caaxaankat la, paa boobu caaxaankat la. Màkk nan dama ko war a tax ni koy jox ko bu mag baak yooyu day sóob, demeewut noonu.
waaw ah demewul noonu.
Léegi yow bu li ngay fayee agence bi wala ku lay defal formation, boo ma fayee dinaa la wax nooy ajee.
Yow mosoo dem, nañ ko jox hélas mi nga xam ne miin Màkka miin Màkka, mais gars yaa ngi naan sa attaaya la fa nekkee woon ak yooyu, mais yooyu yëpp yàq
Waaw, mais jàng naa ko. Waaw, ma waaw ba tey Alaaji dem na, waaw ba tey, mais lu tax ngay laajte fu ñu defee formation?
Kan moo fa nekkoon ataaya?
den.
Kan laa doon ataaya? Ah, kan laa doon ataaya?
Ku tëb mun na attaaya ma foofu.
Alaaji ataaya nga nekkoon màkk.
Ah, déedéet. Sawla.
Xaaral ma dem ci titre yi sax. Modou, xaaral Assane mi ku ko topp billaay internet yi dinañ ñu fekk fii. Assane nag jaaduwul nag de, xam nga bi ñu commencé léegi nga nuyoo ba 33.
Yàlla xam ne tey sama nuyoo dama ko tënk.
Non, Assane yaa ngi caaxaan de.
Yàlla xam ne dama yaa tardé laay hélas hélas tardé wul.
Non, ñu dem ci li nga xam ne mooy titre yi ñu fi indi. Gërëm leen bu baax yéen internautes yi, ndax saa suñ commencé dañuy yëg jàpp ngeen jàpp, lu ñu kaf lu ñu ree da ngeen di toog xaar ñu. Alioune Tine ak lenn ci ay rappeurs yoo xam ne ay africain lañu amaloon, bëggoon amal benn soirée fii ci biir réew mi. Soirée ba nag mi ngi nekk soirée privée. Sabab ba ak nañ ko tuddee mooy non au troisième mandat lañ ko tuddee woon, ak ay kii yu bare bari dinañ ci ñëw ci kàddu Awadi mi nga xam ne yëkkati na ci kàddu ginnaaw bi nga xam ne préfet interdit na concert boobu waroon na am fii ci biir réew mi, ba pare nekk concert privé, nekkul public, privé la. Lu tax ñu daal di koy interdit dinañ ci dikk. Barthélémy Dias suba ak jàmm la war a wuyu ji incha allah. Député nag lu toll ci 54 di 54 fa fas yéene nañ ko gunge ji foofu la.
Ca tribunal bu Dakar ci Ndiaga Diouf mi ñu xam ne nee nañ woon Barthélémy ko rey ca jamono jooju ca méréem ba. Dinañ ci ñëw. FRAPP France Dégage daal di xàll ab campagne boo xam ne nee nañ gor ca wax ja lañ ko fas yéenee tuddee. Ñoom FRAPP ñooñi daañu ñëw ak seen slogan boobu ñu naan gor ca wax ja, troisième mandat du fi am ci réew mi. Ñu daal di ci ñëw rek après jaale imam Moustapha Guèye mi Sénégal xëy ñàkk démb, ñu ñaanal ko mu yaa dajeek ngërmaane suñu borom. Major Kandji, Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj mi nga xam ne ñi ngi ci mbiicoog mballo xuloo bu dul dakk ci internet bi. Am ngay diplôme ak amoo ay diplôme, maa la raw ak rawoo ma, fii nga jànge jàngewoo fii, loolu lépp dinañ ci ñëw ci xuloo boobu am ci diggante Major Kandji, Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj, ndax jar na ko. Baye Assane, ñu dooree rek ak imam Moustapha Guèye mi Sénégal ñàkk démb, nga xam ni foo dem ci statut yi ci réseaux sociaux yi da ngay xam ni kat nit ku màgg wàcc na, nit ku mag wàcc na, koo xam ni liggéey na lu nekk ci islam bi ba dem wax dëgg Yàlla joxe fu nekk message am ci àddina bi. Foo dem ci bitim réew am na fay taalibe, def conférence fu nekk. Man bokk na ci sax conférence yoo xam ne da ko daan defee foofu la ca Italie, man maa daan def BA bi. May jaale njabootam muy soxna Mariama ak ki nga xam ne moom mooy Oustaz Sayer Gueye. Baye Assane Mesre.
Waaw, xanaa ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla jéggal ko te xare ko àjjana, te may ak njabootam xolub muñ. Waaye di ko jaar réew mi yépp, di ko jaar kilifay diine yi, kilifay aada yi, di ko jaay njiitum réew mi. Ndax mën nañ ne njiitum réew mi moo ñàkk tey jii, ndax gis nañ ko mu def ko si paasam, jaale ko, jaale ak njabootam. Muy lu daanu si réew mi. Xam nga son bu ñu toll nii, bu ñu jógee ci réew mi rek, si réew mi yépp ay ñàkk.
Waaw.
Ndax bu yàggutoo njaay rek la ñu ñàkk ki nga xam ne mooy imaam Alioune Badara Ndaw.
Ndeysaan.
Moom it liggéey fi liggéey bu rëy. Kii ñëw liggéey liggéey bu rëy daal di dem. Maa ngi dégg sax gars yi naan lan moo tax président tweeté wut kee tweeté, mais jamono jooyu mën naa am connexion moo amutoon.
Ndeysaan.
Jamonoy imaam Alioune Badara Ndaw mën naa am mën naa am président amutoon connexion wala nekkutoon wala nangam, te tey jii xaj na fi mu ko fekk la mënutoon a ñàkk jàll.
Kan ku amuloon connexion?
Mais xaj na yooyu yëpp rek ñàkk ak xel mu fàttu la ak yooyu rek, ñu ngi koy jaar réew mi yëpp daal, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Alaaji. Sénégal ñàkk koo xam ne yow defe naa jot ngeen a liggéey, muy imam Moustapha Gueye.
Waaw, doon nañ kii.
Waaw.
Non, waaw, fekk naa ko bi Walfadjri, mais def fekk naa ko fi. Yàlla dogal na aussi tamit Imam Moustapha Gueye bokk na ci ñi nga xamante ni bi daan naa leen imiter. Ñuy ñaanal njabootam, sunu borom may leen xolu muñ, te it fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaw, Imam Moustapha Gueye mos naa ko, daan naa ko imiter, te tamit aussi musta ñaawlu li nga xamante ne bi aussi tamit maa ngi ko doon imiter. Waaw, demoon naa ba boole woon leen sax moom ak Oustaz Adi, ki Oustaz kii nu tuddati, Oustaz kii mooy kii Adi Wade.
Kan ci di wax? Ah, d'accord.
Adi Wade, waaw, Adi Wade benn.
Ki daan joxe bataaxal yi.
Waaw, Adi Wade manaan tontu bataaxal, Adi mooy kii, Moustapha Gueye mooy tontu. Bu ko defee ma daan leen imiter.
Ndeysaan.
Bi may dem Màkka it moo nekkoon commissaire pèlerinage, moom moo jiite woon ñi nga xamante ni bi ñooy kii. Kon donc am na yoo xamante ni bi daal kii nañ ko, jokkoo nañ ko. Ñu koy ñaanal, di ñaanal ak njabootam, suñu borom may leen xolu muñ. Mais en tout cas am na lu bari loo xamante ni bi liggéey na ko ci diine ji. Defe naa ni sénégalais yi loolu moom xam nañ ko. Waaw, am na gindi nañu bari ci wàllu diine, te loolu rek ñi ko xam ñëpp ci loolu lañ ko xam, ci wàllu diine. Te it kàllaama gi neex neex a déglu, suñu borom may ko, boo koy déglu it da ngay am mbégte ak kontaan. Te it mu amoon xam-xam boo xamante ni bi du maa ko wax, mais borom xam-xam yi ñoo taxaw wéral xam-xamam. Loolu di lu am solo, macha allah.
Mi ngi noonu, kon ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax ak njabootam. Xam naa ni incha allah bu koor bi ñëwee rek ak lu ci mën a xew ak fan lañ koy denc ak yooyu yëpp daan ci ñëw bu àndeek dogalu borom bi. Assane, kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Major Kandji wala boog sax Alioune Tine ak ki nga xam ni moom mooy ak ay rappeur ñoom Awadi ak yeneen i rappeur yoo xam ne ñu ngi Afrique, dañoo bëggoon a daje fii def benn concert pour ñaawlu troisième mandat, pas ci Sénégal mais ci Afrique, ñu ni loolu dafay war a dakk. Gannaaw boo amee ak introduction bi ci préfet def, Awadi yëkkati na ci ay kàddu. Su fekkee ne élément boobu pare na Modou, su fekkee parewul rek ñu daal di jàll ci leneen incha allah. Pare na.
On est choqué quoi qu'au Sénégal, on ait des problèmes pour ce genre d'événement, surtout que ça se passe au Radisson pour un très petit public.
C'est plus des invités qui seront là, des gens de la société civile qui sont invités. C'était pour lancer une campagne, organiser une campagne internationale. Donc, Awadi, c'est juste un des artistes de la campagne, mais il y a des Mewe, il y a beaucoup d'autres artistes de beaucoup de pays qui sont là. Donc, c'est choquant pour moi, qui suis sénégalais et qui ai l'habitude de dire, ouais, le Sénégal, exemple de démocratie. C'est grâce à cet exemple de démocratie que notamment le rap sénégalais s'est développé parce qu'il y a une vraie liberté d'expression. Aucun d'entre nous n'est connu dans son pays pour avoir créé des troubles à l'ordre public, ni dans sa carrière, ni dans sa vie. Donc, j'ai pas compris. Franchement, j'ai pas compris. Et surtout qu'on est dans un pays qui, dans ses textes, dans son texte fondamental, dafa leer que nul ne peut faire plus de deux mandats. Donc, c'était la raison pour laquelle les gens sont venus au Sénégal en se disant, au moins le Sénégal, ils ont un texte officiel qui dit que personne ne peut faire plus de deux mandats. Donc, c'est dans la Constitution. Et donc, personne ne comprend donc cette réaction des autorités. Mais on la comprend pas, mais on l'accepte en sachant que ils nous ont fait la plus belle lumière sur une manifestation où on attendait peut-être 300 personnes aujourd'hui et des milliers de personnes et des millions dans le monde seront au courant de l'annulation de ce concert.
Mi ngi noonu Awadi, ñoom ñu sukkandiku ci loolu nga xam ni texte la bu ko boo xam ne suñu conseil bi wala boog suñu constitution bi moom moo ko wax: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu nag Alaaji Assane tax na ñoom ñu jàpp ni daal rappeur yooyu dajale ak Alioune Tine, ñu jàpp ni waxul sax Sénégal mais ci Afrique troisième mandat dafay war a jeex. Concert boobu nag li jaaxal ñëpp mooy privé la. Xam nga privé tey suñu dajale woon fii di def suñu concert ak nuñ ko mën a defee, defe naa ni bokkul ak nga dem di ko def ci public bi. Li jaaxal ñëpp nag mooy lu tax préfet aaye ko.
Waaye li tax préfet aaye ko, ñi koy def da leen a ñorut. Ñi koy def da leen a ñorut.
Te ñu am ay invité, Awadi wax na koy jógee fu ne.
Waaw.
Fu ne.
Waaw.
Ñëwal.
Bu leen ñoroon ñoom ñii mën nañoo lalu seen biir ba génne ko. Maanaam génne si ab son bu am doole wala ñu génne si single bu am doole.
Xanaa génne te ñoom génne na, waaw, def nañ ci son.
Kon waaw nag nañ ko tasaare, nañ ko yóbbu si rajo yeeg kii teg ko si groupe yeeg yooyu. Man déggaguma ko, mais nañ ko partagé, tasaare ko, ñëpp yëg ko. Su boobaa bu ñu nee dañuy tase mu kii, waaye jékki-jékki dañuy tase pour xeex troisième mandat. Ginnaaw ñoom ay artistes lañ, nañ kenn ku nekk jénn son bu saf sap. Bu saf sap ñu dajale son yëpp teg woote, loolu kenn bañu ko. Waaw, waaye nag bu fekkee da ngaa jékki-jékki dañuy dajaloo, dañuy def nangam, dañuy éviter ay nit, loolu mën nañ leen koo teree. Mais nag bu fekkee dañoo génne seeni son ni single bii kat laa génne, dama koy dédicacé, wala single bi laa génne, mën nañ ko tuddee sax président Macky Sall, troisième mandat bi dañ koy tere. Te troisième mandat moom ginnaaw Sénégal gépp d'accord nañ ni mënta nekk, président Macky Sall nee nañ moo ko xaatim, boobaak léegi déggatuñ mu ni da koy def, nañ toog di seetaan.
Mais ay ñoñam léegi li jaaxal ñëpp mooy ay ñoñam. Ku ne du ko am ñu dàq la, ku ne mën na ko am ñu bale ci biir.
Kan ak kan la?
Bari na ñuñ dàq.
Kenn kenn.
Borom kii Diop mi dem dikk. Moussa Diop.
Kook foo ko déggati?
Waaw, moo tax dama ni ba mu nee mënta ne la génn.
Non, dafa changé poste rek, loolu ay kii la woon, dafa changé woon poste rek, mais déggaatoo ko feneen fu mu génn jëm.
Génn.
Gars yi nañ bàyyi nañuy def.
Moussa Diop da lay woo de.
Ah, na ma woo. Ma wooyee leeral la ma ba mu leer rek, leeral moom du am problème.
Leeralal affaire yi. Jaajëf Alaaji, noo gisee Awadi ak ñamu àndal amoon ay invité yaakaaroon seen soirée privée, préfet aaye leen ko?
Waaye aaye gi de moom yëfu cuune la, parce que boo seetee li mu wax nii sax moo lay montre ne aaye bi sax gën buñ ko aaye wutoon ci ñoom ñiñ ko aaye, waaw.
Aaye gi nu mu gënee?
Aaye gi ni mu gënee mooy léegi àddina bi yëg nañ ni ñii kat waa publicité bi ñu leen defal quoi.
Ah, defal nañ leen publicité. Parce que man mënoon naa cee bañ a jot.
Aaye gi moom moo gën, waaw, parce que mënoon nga ci bañ a jot, ñun ñi mënoon nañ cee bañ a wax, mënoon na fay jaar ba jàll te duñ ko yëg.
Cettt.
Léegi nag àdduna bi yëpp yëg nañ ni kii, donc loolu mooy wane ni cuune bu ko nit defee moom wax dëgg fa Yàlla day cuune rek.
Waaw.
Waaw, parce que ñoo xam ne ñi ngi waajal di def benn mbir, kenn yëgut.
Waaw.
Pour nga yëg ko problème la.
Privé ba pare privé.
Nga ñu ne la privé, kenn yëgut, déggoo publicité, déggoo dara, nga xëy ne aaye naa ko mu siiw, yaa ko siiwal. Donc ñoom finalement dañoo liggéeyal ñoom Awadi sax. Waaw, dañ leen liggéeyal.
Ñii dañ leen war a fay.
Waaw, ñoom Awadi fi mu toll nii publicité bu rëy la fi mu toll nii, waroon nañoo jox préfet bi dara, waroon nañ ko làmbal dara ne ko lii kat jàpp ci njëgu guro, parce que liñ mëntoon a am fexe nga ñu am ko.
Alaaji, Alaaji aw
Waaw, te fi mu toll nii nag day gën a remobiliser waat nit ñi. Léegi mën na bañ a tee nekk lu privé sax, mais mën na nekk loo xamante ni bii boo liggéeyee sax public lay nekk, ñëpp daw wutali ko, mu nekk loo xamante ni loolu ñoom ñoo ko defal publicité bi. Donc fi mu toll nii
Ay neen doo nit de, yow doo nit kon. Ay Ana Diop, ay Mboolaa, ay Moodu nee nañ doo nit. Ah, doo nit.
Déet, fi mu toll nii damaa xam ne lii cuune gu extraordinaire mooy mais waaw, kenn du ko yëgoon, man yëguma ko woon, yëguma ko woon, wax dëgg fa Yàlla.
Parce que nag li nga wax ni man après tag dafa ñëw sama bopp, ndax ñu bari mënoon nañ ko bañ a yëg. Est-ce que internautes yi ñi ko ci yëg bari na sax?
Xam nga yow fi mu toll nii aaye ko moo tax ñu ciy wax.
Wax nga dëgg de.
Waaw, te mënta préfet mënta yoree tam ku ñam naan rajo bu nekk bu leen ci wax, internet ba noppi leen ci. Bu ci kenn wax, xam mënu ci.
Déedéet.
Fi mu toll nii ñu ngi nii di ci wax.
Wax nga dëgg de.
Waaw, donc cuune ba ka colaas la rek.
C'est
Donc ñoom Awadi kay nañ bëgg rek te sant Yàlla te xam ni marqué nañ premier pas. Léegi nag des na leneen.
marqué na, marqué na. D'accord.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Xam naa ci titre yi sax bi ñuy def dañu fàtte woon benn vidéo boo xam ne polémique la woon diggante Siré ak Ahmed Aïdara. Tey dinañ indi ndayu vidéo bi Siré doon wax, lim ne décortiquer naan ay preuve la. Ahmed am na vidéo bu mu defoon le 10 août la. Vidéo boobu dinañ ko indi. Ahmed lan la waxoon ci assemblée bi nii la mel. Daf mel ne Ahmed ku am météo la, ku bari xam-xam la, ndax li mu doon wax ci émission ba loolu la def ca assemblée nationale. Dinañ ci dikk. FRAPP France dégage, ñoom fas yéene nañoo ñoom it amal benn caravane pour gor ca wax ji, ñoom it troisième mandat bu mu fi am. Wax nga ko léegi, ba léegi nee na gaayee wax, président waxul, waaye yow mi yaa gën a tay ni waa ji yi muy teg nii, xam nga xelam daa nekk ci troisième mandat.
Xam nga xel moom mu ne su ko àtte.
Xel kenn du ko àtte.
Déedéet.
Oustaz Souleymane Diaw ca Walfadjri nee na xel dañ ciy àtte.
Ah, man de xanaa kon am njàngam dafa sut sama njàng, mais man ma toog fii xalaat rek ni plateau bu fi gaynde woon soox hélas nee la war a aw.
Waaw
Sooy war a aw nii rek ñu bëgg ma si àtte ci sama xel.
waaw
Ah, loolu doy waar la de. En tout cas daal nañ bàyyi ba dégg nii day def troisième mandat rek, mais jàpp ma ni président bi dina def troisième mandat, jàpp ma loolu.
waaw, yow jàppoo loolu. Waaye léegi su defee troisième mandat, kan la waajal ci njabootam koo xalaat takk
Président Idriss Seck mii nga xamante ni war nañ ko, moom moo ñu naqari, ndax moom président Macky Sall bu defoon premier ministre, président Macky Sall premier ministre la ko war na def, ndax waxante woon nañ ko, bu ko defee mu jox ko gouvernement bi mën a dem matal, président Idriss Seck doxal passage de service noonu lañ ko war na defee.
ku ko war moom
Mais wax dëgg Yàlla ni ñu ko defee nii te Idriss Seck fi nii pour mu jot si nguur gi dina jafe te waroon na see jot.
lu tax lu tax?
Ah, gars yi diabolisé nañ ko nga ni nii sax kiyam bi partem bi ka nga xamante ni jël nañ ko si pour mu am ndam fañ ko jox day gën a pëtëxaale parti bi muy sport bi.
Waaw,
Loolu pëtëxal parti réew mi la rek.
non, woo na waa Thiès, nee nañ na ci ñëpp ñëw jàpp.
Ah déedéet, loolu mënuñu see jàpp. En tout cas daal nañ bàyyi ba mu wax ne day def troisième mandat.
D'accord, jaajëf Baye Assane. Alaaji, waa FRAPP France dégage nee nañ ñoom tamit dañuy def caravane pour gor ca wax ja, troisième mandat bu mu fi am. Kon ba léegi dañoo rejoindre ñële wala ñële dañu leen rejoindre?
Waaw, xam nga Assane li mu expliqué, xam nga àddina dafa am yu bari yoo xamante ni doo xaar ba mu yegg si ngay wax naan fooguma ko. Maanaam ay acte ak ay jéego lañ ay nit di teg. Xam nga nit bu fekkee ne par exemple nit wax la dara ci sa dund gi yow di doxalee neneen nga génn ca lam la waxoon, c'est parce que waxu la, mais teg na ay jéego yoo xamante ni moo la permettre nga xam ni kii kat lim la waxoon nag li mu jëf lu wuute la.
Dëgg la.
Doo xaar ba mu yegg ca, parce que wolof day wax ne wax ju yegg dafa ko moom.
Dëgg la, dafa ko moom.
Am na yenn jëf yoo xam ne boo ko gisee xam nga ni lii lii lay signifier, lii lii lay signifier, waaja dañ na ca lam waxoon du dëgg. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo ngay xam, parce que tey jii yow Assane, saa yoo xëyee yaa ngi moytu, yaa ngi éviter moytu lu ñëwagut ngay moytu. Yaa ngi dégg, am na yoo xamante ni bi tey da ngay toog ba ci yàgg jël sa téléphone teg ko ci kaw kii bi, kenn agressé gu la, nga jékki-jékki ne wóorut, daal di koy jël teggi ko dugal ko fii.
Waaw, nga teggi ko.
Waaw,
Yaa ngi dégg, parce que xalaat nga ni lii war naa mën a ne, war nañ laa mën a kii ak war nañ laa mën a lële.
Si
Donc nag di ngay xalaate loolu mooy nit ñii nag ci loolu lañ nekk.
tissu bi fee la ko teg, man jes neeram ba da koo teg fee dem ba yàgg mu jàpp ni Jóob, mu jàpp ni Jóob.
Waaw, da nga ko tegee xool son bu ni mu tëddee na def sooy bu jëlagu ko, mais da ngaa xool son bu ni mu tëddee nga ne kii buy jël di jóg di ko ñawlu ji da boobaa ba jàkk nga jël ko toxal ko.
Alaaji, merci Alaaji. Waaw, jàpp ni bu jógee. Waaw, voilà, très bien Alaaji, te xelam rek la la
Waaw, te sa xel nga utiliser. Sooy bu jëlut xalaatut, waaye gën a yaa ngi ne tegagut acte pour jël ko, mais kii nag dafa teg ay acte yuy wane moom yemul rek ci kii nga jort, mais dafa teg ay jéego yoo xam ne
Waaw, très waaw, très bien, très bien.
daa wax ne du ko def, daa wax ne jeex na fi moo tax.
dafa am yu muy firi. Yaa ngi dégg, donc léegi boo bëggee wax ne jéego yooyu mu teg du dara, loolu waxi ku daanu ci sareet la, Assane. Donc lii nga xam ni moom la sénégalais yi di def, nga xamante ni bii dañu taxaw di ko wax ni man dama jàpp ni président Macky Sall dafa war a gis ni ñii ñooy ñi nga xam ni ñooy ñi ko bëgg. Man jàpp naa ni tey ñi koy wax naan ko bu ko def ñooy ñi nga xam ni ñoo gën ci moom, ñoo ko bëgg.
Ñoo ko bëgg.
Parce que dama la bëgg a xamal leen ni Assane, gis nga président Macky Sall Sunu borom dogal na du mag. Niñ koy mën a waxee ci ñenn ñi, comme ni ñuy waxee ñenn ñi ci wàllum politique, du mag. Sunu borom jox na ko mu yor réew mi. Mu am kàddu yu nga xamante wax na ko. Am na lu mu fi def, amut lu mu fi def, am na yu mu kii, mais war na mën a fexe de telle sorte que mu respecté kàddu googu. Te bis bu respecté kàddu googu, ëllëg si biir mën na ko permettre sax ñu ñëwaat ci ba ci ay élection mu ñëw bokkaat ci ñiy laaj. Loolu yëpp mën na ne. Mais loolu yëpp dafa am lu koy waral. Mais bés bu forcé lii, bu ko forcé du dem. Te même bu ko forcé woon ba ne day dem ci ay élection, mooy nekk premier président boo xamante ni bii premier tour lañ koy gagné. Loolu moom lu leer la. Parce que am na ñu ànd ak président Macky Sall.
Mais dem gi Alaaji moo mais Alaaji bu dem gi de bu dem gi amee rek échec am na.
Non, tey dama ne la am na ñu ànd ak président Macky Sall tey son yi.
Maanaam daa warut a dem. Alaaji.
Wóor na Yàlla ak lu ñu mën a ànd ak moom, ànduñu ak moom ci troisième mandat. Te ñi ngi ci biir, ñi ngi ci
Dañuy amul poste.
Waaw, El
seen biir.
Am nañ poste, am nañ poste,
Hadj Diouf moom nee dina ko xeex.
Ah non, mi ngi ci seen biir, ñi ngi ci seen biir.
am nañ poste ñoom.
Non, mën nañ am, mën na am ñu am poste sax.
Parce que dégg naa patriote yi am na ñu ko posté.
C'est que dama la bëgg a wax ne la am na ay nit ñoo xamante fekk ñi ngi ànd ak yow, peut-être yow mën nga jàpp ni kii li muy ànd ak ki nekkul ci dëgg, mais moom peut-être moom li muy gis mi ngi ci dëgg, mi ngi ci looloom, mais am na foo xam ne bu fa yëfi tollee dalay ba. Te donc nag foofu nag bu fa yeggee, nit ñi danañ ko ginnaaw, danañ ko ba, te bu boobaa tamit dootul amati sortir bu honorable, maanaam génnam day ñaaw lool. Yaa ngi dégg? Donc Ablaye Wade da nga ni lu ko nit mën a waxal, bu demutoon ci élection yi génn, doon nañ ko gën a wekk.
Dëgg la.
Mais le fait que mu dem noonu rek, loolu tache bu noir la ak li ko Sénégalais yi di bëgg yépp. Mais pareen saa yi nga dégg nit di wax, mais da nga, mais buñ ko njattee foofu rek nga gis ni loolu moom day xam ne lii moom njuumte la.
D'accord.
Donc war sa jéem a dugg ci lii
Mais est-ce que dem gi ci boppam Alaaji mooy échec ci réew mi?
dem.
Maanaam daa wërta dem, maanaam ay forcé na ba dem premier tour lañ koy gagné ak yooyu, maanaam dem gi wërta am.
Waaw, mais xam nga tey àddina bi yëpp, xam nga tey mën nañu wax ne waroo bokk.
Parce que daa wërta a bokk. Waaw.
Gis nga pareen saay dañuy dellu rek ci boroom junni ba. Waa ji bi mu foree junni, waa ji ne ko maa ko moom, kii ne maa ko moom. Ñu ñëw ci àttekat bi, àttekat bi ne jàpp leen, ñoo yaa moom la, xëcc leen ñoom ñaar, kenn ki ne bépp, kenn ka bàyyi. Ki bàyyi bëggut junni ba yàqu, kee moom yoonam mu ne ko dellul junni jàmm.
Waaw.
Loolu rek lay kii. Xam nga tey am na nu muy forcé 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 forcé. Abdoulaye Wade bi mu forcé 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 forcé, ñenn ñi dañ ko bàyyi wan ko ne ko duñ la seetaan ngay yàq réew mi. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ni bu forcé, am na nu muy forcé, mën nañ ko bàyyi ne ko duñ la bàyyi nga yàq réew mi. Mais loolu kooku moo la gën a bëgg réew mi, moo la gën a bëgg tamit ñi dëkkee réew mi. Parce que bu fekkee da nga yaakaar ci ay armes, boo demee ba yaakaar ci ay armes pour dem élection, mooy wane ni échec ka, parce que waroo yaakaar ci ay soldats pour dem élection.
D'accord. Waaw, dëgg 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 dëgg. Man de xaw ma sax man de xaw ma sax lu xew de, waaye démb ak tey dëkk bi bari nay gendarme de.
Waaw.
Bàyyi woo ci xel oto gendarme yi.
Waaw, auto gendarme yi xam naa procès suba bi la ñuy waaj.
Gendarme yi, waaye yow kat génnoo tey. Gendarme yi.
Génnut fu mu dem
Ah, du bàyyi noonu.
fooy fana.
Ah,
Awa Diop, Fatou Diop da nga ko xam. Fatou Diop kat day commenté, damaa gis ko naan kii Saliou moo ni bàyyil Assane. Fatou dani Sa Ndiogou très 31 son bu Diop vrai vrai lan gentan xaw ma gentiment xaw ma lan ak lan daal di bàyyi Assane Mesere ruube.
xamal loolu mu la wax.
Non, gentiment.
Xamal.
Léegi nag yow la tuddee ruube maan.
Moo ma dàq ruube fuuf ndax lii muy def yëpp ruube la.
Waaw, léegi nag gis naa gars yi naan ko bàyyil Assane Mesere.
Waaw, wax na dëgg, na ma bàyyi.
Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Li ko gars yi wax mooy dëgg, na ma bàyyi.
Ayca, léegi ñu dem directement ci élément wu ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara, wala boog sax bala ñu ñëw ci Ahmed Aïdara, nañu dem directement ci Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Dame Mbodj ak Major Kandji. Am na vidéo, defe naa ni Modou, ñu dem déglu Major Kandji ginnaaw bi ko Cheikh Bara ne amoo diplôme, jàngoo, amoo xam-xam, indi na ay këyit, ñu dellu si waat.
Léegi xam nga Cheikh Bara Ndiaye la, c'est un charlatan, ah.
C'est quoi le problème?
Donc il n'est rien du tout, parce que moom en tant que marabout vernacle bu ñëw di attaquer un major de gendarmerie, mais xamul sax luy major de gendarmerie bi. Dégg naa mu naan ay OPJ, moom ma amoon quatre fois OPJ, man du ma nekk major, ndax major dafa am timing boo xam ne pour nga nekk c'est très compliqué. Mais Cheikh Bara, dama koy yëgal ne képp kuy gendarme dans le monde francophone, maa la ëpp lijaasa, maa la dàq jàng. Loolu dama koy wax, défier ko, yokkal ko ci neen du ma expert.
Mais problème bi yow la ak Cheikh Bara wala yow ak Dame?
Non, Dame Mbodj mooy bàjjenu ba Dame Mbodj la doon defaat, mais c'est un charlatan. Moom bu dee sëriñ gënuñu ko nekk. C'est un charlatan, un manipulateur. C'est lui qui doit la fermer, Cheikh Bara Ndiaye. Boobu Bara Ndiaye boobu wax moom moo ko war a fermer.
Bu yaakaaroon ne mënoon na chantage ay Macky Sall ba mu woo ko jox ko dara, il s'est trompé, dafa ñeeg toog.
Mais dafa mel ni lim la wax daf la metti.
Non, méttiwu ma, dama xam ne imposteur la, moo tax ma andil ko ay kayit. Dama lay gis nga lii lépp maa ko jàng, maa ko am.
Lii la.
Et puis il a été imprudent, mu naan waa ji BFM laa amoon man 77 bi njëkk a def BFM laa admis école normale. Moom ku ma mës a jàngandool maa la raw. Gendarmerie kenn ñemewut a taxaw gendarme fii, officier ba ci suuf défier ma man ci formation gendarmerie ak njàng. Dama ko def ci Sénégal, def ko bitim réew, am ay lijaasa. Même wax ma diplôme des Nations Unies yooyu, c'est à part. Moi, j'ai des diplômes académiques du Centre national de police judiciaire de Fontainebleau en France. Sénégal gi da ma def OPJ nekk premier, mi ngi nii. Benn mi ngi nii. Benn ah man dama dem France def, je suis technicien en identification criminelle français en France, mi ngi nii.
Ah.
Ah, dégg nga wax ji ba ah. Français, c'est français, non? Je suis spécialisé dans les stupéfiants et finance drogue français en France, diplôme. Ah, yaa ngi may dégg? Je suis spécialisé dans Non, dama koy wan.
Waa lii lépp nga am ko ñu lay waxal loolu. Est-ce que du sa doxalin tamit moo tax ñu yeb la?
Non, imposteur la, dama leen di gêner parce que lui, c'est un type impoli, mal éduqué, amul respect même ci président de la République d'un pays, et puis c'est un charlatan, moom du intellectuel. Mënuma la sax nekk fi di wax diplôme yëpp quoi.
Yow intellectuel ma xool lii.
Waaye yow ma ne la kii ba may jàng jàngul, bi may judd judduwul. Man bi may am kër fa ma dëkk Mbàkke di ko am Dakar, Macky Sall nekkul président la. Mënuñu permettre dans un état de droit où les gens apprennent à l'école, ñi nekk ay ingénieurs, ay gendarmes, ay policiers, ay infirmiers, ay médecins, un charlatan ñëw dañu tenir en échec.
Est-ce que du sa doxalin tamit?
Cheikh Bara Ndiaye n'a pas le droit, même l'État doit lui interdire ses pratiques. Il n'a pas la méthodologie.
Yan pratique?
Amul benn méthodologie bu mu war a waxee moom dans des affaires de l'État. Il n'est pas destiné. S'il fait la politique là, non, attendez, mais non, citoyen, mais bu mu dugg ci domaine yoo xam ne mën a subversif lay def.
Ah non, il est citoyen sénégalais. Il a le droit joxe ci xalaatam. Mais moom bu fekkee da ciy joxe xalaatam.
Cheikh Bara Ndiaye, dama lay expliquer, ma ne la man bu ma nekkoon ministre de l'Intérieur dama koy jàpp tëj ko.
Su ma nekkoon ministre de l'intérieur dama koy jàpp tëj ko moom Cheikh Bara Ndiaye di kàddug Major Kandji. Gars yu bari nag ci maa ngi gis ñu bind ci commentaire yi nee nañ Major Kandji copie concours la, photocopie indi ko ci plateau bi. Loolu nag ay waxi internet yi la. Est-ce que noonu la demee wala demeewul noonu? En tout cas bi Cheikh Bara duggee ci xuloom ak Dame Mbodj, ndax Major Kandji dafa am lu mu wax ba xaabaabal, Cheikh Bara tontu ko ci gannaaw ba laaj ko ay laaj, Major nag indi na ay copie wala boog ay papier laa bëgg a wax, du ma ne ay copie. Nan nga jàngatee xuloo bi ci ñett ñi la, est-ce que jaroon na ko?
Waaw, jaroon na Dame Mbodj ak Massar Kandji xuloo.
Waaw.
Loolu moom jaroon na ko ndax ñoo bokk réew mi te ay dañuy politique, dañuy wax ci réew mi bu leen neexee kenn ku nekk mën a dàq jàng, kenn ku nekk génn say preuve.
Major Kandji nee na politiqueul de, day jàppale président Macky Sall, day jàppale président Macky Sall.
Ah waaw, politique mais day wax ci réew mi. Keet nee na du politicien, ab lii la, ab xuma ingénieur la, xuma lan lan Dame Mbodj.
Kan? Non, daa ma ingénieur,
Saar yooyu la de. Léegi nag moom ne politique non.
professeur kay.
Léegi ñoom ñaar am nañ droit xuloo, am nañ droit werante. Preuve it dafa baax. Réew mi dañoo toll ci réew moo xamante ni preuve doy lii dafa ëpp benn sax doyoon na.
Mais li doy na, li da ko waroon a publier waru ko woon. Non, da ko waroon a publier ci internet bi.
Jërul publier. Toog nga plateau génn say preuve nga teg ni lii samay preuve la, fii laa jaar, te fi nga wax ni fi nga jaar ay nit ñoo fa nekk di fa liggéey, ay nit xam nañ ko. Kon jërulu la fen.
Mais ñooñu duñ tontu.
May lu tax duñ tontu?
Maanaam corps bi muy waxal tey nee na réew mi moo fi dàq jàng ci wàllu fi mu wax, mais ñooñu duñ ko tontu.
Non, non, réew mi réew mi ak bi ma ni réew mi ak bitim réew.
Yow mas ngaa gis benn gendarme wala benn policier buy communiquer? Mas nga ko gis?
Ma ni waaw, dama koy gis fii nii.
Ci moom mii rek lañ ko gisee. Fan?
Am na lu fi Ousmane Sonko waxoon, ñoom communiqué nañ.
Ab police wala gendarme?
Waaw, ma ni corps bi moo communiqué woon leeral ba si bi ñu demee fii it bi ñuy wax si ay day am léeg-léeg.
Waaw
Mais kii daal wax dëgg Yàlla sooy bu li mu def nii foofu lañ ko doon xaar. Bu fekkee dañ laa tuumaan ni la jàngoo, génne say preuve nga teg.
waaw
Cheikh Bara mais bu ñu ne ko woon jàngoo Alxuraan, bu ko neexee mu jël ab kaamilam tàmbalee bàqara wut si suuf bañ ni ko sëñ bi doy na.
waaw.
Ma comme que nag si loolu la jàng, loolu la xam. Ñun ñi nga xam ne ay bawal bawal lañ jóge sa ngeer ma, jóge sa ngaj gi ma nekk sa machine araraay ak machine jiye. Cheikh Bara may nañu fit, ñoo ngi fii toog di wax loo xam ne kenn du ko dindi.
Ah, moo la may fit.
Waaw waaw,
Ah oui, yow Cheikh Bara yaa ko njëkk commencé wax di.
maa ko njëkk a commencé wax, waaye ginnaaw daa ñëw kay gën maa kii rek, bu ko defee maa ngi moom ñu ànd di wax. Ñi ñoo yor réew mi fi mu toll nii. Comme que ñoo yor réew mi nag, ah nañ jéem a góorgóorlu rek te yam si li ñuy waxtaane te bàyyi ñuy xuloo. Xuloo bii moom wax dëgg Yàlla moom mënoon na see génn.
D'accord
Diggante Dame Mbodj ak Masor na leen seetaan. Ñun liñ koy xaar mooy mu ñëw wax ñu si réew mi.
d'accord
Liñ koy xaar mooy si li nga xam ne moom si liggéey mu indi ñu si ay résultats. Mais ñaar ñuy xuloo moom wax dëgg Yàlla jërul mu see faral kenn bañ ko si indil ay détails ak di ko si wax lu mu war a wax. Moom kilifa la yori taalibe bi, na génn si xulóob ñaar ñoo ñii.
d'accord. Macha allah.
Kii nag li mu def ñun dañ koy rafetlu di xaar Dame Mbodj mu indi ay diplôme am moom it.
Dame Mbodj jaajëf. Mi ngi noonu Alaaji, noo gisee xuloo ñett ñi, est-ce que jaroon na ko?
Waaw, Major de jàng na waaye xamul.
Jàng na.
Waaw, jàng na waaye xamul.
Lii loolu.
Waaw, parce que su xamoon du def lii mu def. Parce que lii bu fekkoon ne xam na rek du ko def, parce que maanaam dañ ne ko dof nga, mu ne duma dof. Lool la def quoi, maanaam dañ ne ko waaw, dof ab dof pire la.
Ah, kon kii du ma dof, ab dofa ngoog.
Waaw, kii bu jàngee it xamul, parce que bu dee kan moo ne ko jàngoo? Cheikh Bara.
Waaw.
Te Cheikh Bara dañu Major jàngul. Major kañ balaa nga koy doon da ngay jàng. Dañ ne am mu ne amul diplôme, te c'est que dafa ñëw li ko Cheikh Bara wax def ko fii de, leeralu ko fii de. Cheikh Bara dane du la génneel diplôme bu mu ko joxee université Cheikh Anta Diop, mu dem yenu ay diplôme mu France, indiwul diplôme Cheikh Anta Diop de. Man loolu laa doon déglu, parce que wax ji yëpp Cheikh Bara li mu ko laaj diplôme bu c'est université Cheikh Anta Diop la ne amu fa, amu ko.
Yu France. Mu dem jëli ji yu France.
Mu dem indi yu France.
Waaw, dafa bëgg wax ni France ñoo yilif Cheikh Anta Diop.
Waaw, moo jéggi yooyu, da koo jéggi.
Waaw, léegi nag bi mu demee yenn ci France, c'est que tamit mënoo ma convaincre ci wax loo xam ne amul ba noppi nga bëgg maa wax ne ma li ngay wax dëgg la, parce que boo nee ci àddina bi, waxut Sénégal de, dane àddina bi mooy gendarme bi fi gën a jàng.
Waaw. Moo fi raw, moo fi raw, dàq fee jàng.
Xam nga loolu amut. Xam nga loolu moom du dëgg. Amul, li mu wax du wax ju am. Léegi nag nan nga ma mën a convaincre di ma wax loo xamante ne bii man jàpp maa lii nga may wax du dëgg, ba noppi nga bëgg am dëgg ci kaw ngay expliquer, mënoo am dëgg. Loolu mënul ne.
Ok.
Donc moom ci boppam bu mu demee bay leeral dafa war a fexe ba ay waxam leer, mais boo ko déggee ni muy waxee dañ ko laal.
Dañ koo laal
Waaw, c'est que xam naa ni Cheikh Bara am na information ci moom.
ci moom.
Léegi nag laal bi mu ko laal moo tax bi muy wax waxee wut xel, xol lay waxee.
Waaw, parce que charlatan rek la wax, charlatan, charlatan.
Waaw, boo déggee parce que nekkatut nit kuy analyser di wax ak xelam, maanaam fi ko Cheikh Bara jam xam na ni peut-être ku ko jege jaay na ko. Léegi nag kan moo ko war a jaay, looloo tax mu génn, maanaam dañ ko jam quoi.
Si si.
Waaw, Cheikh Bara jam na ko. Léegi nag xaw ma nag Cheikh Bara nag xaw ma fu mu jëlee xibaar ba wax ko lim ko wax nii, mais lim ko wax nii laal na ko, touché na ko.
Parce que plainte la daan wax. Te est-ce que xam nga ne lii mu wax nii. Te est-ce que xam nga ne Major Kandji génnam bi Cheikh Bara dana amaat yeneen xabaar ci Major.
Waaw, na dana am yeneen xabaar, parce que lii mu ni mu demee nii rek moo lay wan ne la am na lu xew quoi.
Day am yeneen. Te man maa la ko wax, bis bu génnaatee da nga déggaat yeneen.
Parce que bu amutoon lu xew, parce que xam nga mi ngi wax Damboj yaa ngi naan Damboj na génne, Damboj du génne ay diplôme di ko wane.
Waaw, dëgg.
Ah, est-ce que am na ko kon?
Non, du ko génne. Ah, Damboj professeur la nag quand même, il faut nga respecter quand même.
Professeur la. Te man gëm naa ne sax Cheikh Bara bu génnee dina
Kii daal moom nangul nañ ko.
Non,
defaat yeneen révélation yu ñu xamul woon ci Major.
am na fu mu ko laal, parce que ni sa waay waxee rek vraiment da ngay gis ni te dem na sax ba naan bay wax sax ne warata joxe xalaatam.
Te nee na bu doon ministre de l'intérieur da koy, nee na bu doon ministre de l'intérieur da koy jàpp.
Xam nga nit ki nga bëgg a taxaw ne warata joxe xalaatam ci réew, parce que waa ji dégg waa ji am na fu ko waa ji di waxee sax ne ko ba am na droit joxe xalaatam ci dëkk bi, mais da ngay dem ba gis ni ah
Ah, gars yi nee na diplôme yi amul turam de. Nee na diplôme yi amul, moo tax ma ne ko publier.
Ñëpp dañ ko mën a gis te non, gars yi dañoo mën a gis diplôme bi.
Non, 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 non. Non, non, Assane, xam nga, non, Assane, xam nga lu ma bëgg, xam nga lu ma bëgg. Damaa bëgg diplôme yi. Major Kandji man weddiwu ma ko, mais na ko publier.
waaw
Xam nga publier moo gën.
Lu tax mu koy publier yëfam? Kenn dana publier say dossier,
Waaw, mais ah kay, ku mën a ñëw ci télé,
ndax xam nga
kenn du
ku mën a ñëw ci télé.
Assane, gars yi wax la, gis nga gars yi mën nañoo ñëw, c'est que gis nga ba
publier say, wane na ko daal, mi ngi nii teg, mi ngi nii teg, dem na bay tooyal làmmiñ.
Yow comprendre ni affaire yi demee.
wax la leen lu mel noonu, gis nga Sénégal gars yi dañuy toog naan noo kayit nii li ngi nii def conférence de presse fekk ay facture am certificat de mariage.
Xaw Assane Diouf ak ne daan génn ay facture. Assane Diouf mi daan naan sa dossier waa Sénégal a ngi nii, ndekk ay facture la.
Waaw.
Ba mu nekkee États-Unis li mu doon génnaa walitu dossier yi. Antoine Diome dossier ma ngi nii, Macky Sall dossier ndekk ay facture la.
Mais kii nag da koy wëlbati, xool nga gis police gi, police ji daa leer nañ, police ji dañ ko si bind nii police.
Mais turam newu ci. Xam nga Major dafa nekkoon Walfadjri, benn waaye moo ko démasqué. Premier jour bi ni mu réactionné, xam naa kuy mer la nag. Bi ko waa ji ne ko yow da ngay liggéey ak Macky Sall.
Waaw.
Parce que yàgg na nekk Walfadjri, xamuñu ko woon. Bi ko waa ji waxee loolu rek mu tàng naan waaw man nëbbuma ci dara, naa Macky Sall liggéeykat la nangam sangam. C'est-à-dire loolu Cheikh Bara foofu lay waxee. Ku mel ni ku nekk police wala gendarmerie dem ba retraité nii di wax ci télé ak rajo, ci moom lañ ko mas a gisee.
Non, am na lu mu xam ci moom
Liggéey la rek, day liggéey réew mi rek, di waxtaan si réew mi.
Man ne mosuma ko gis.
Ku nekk police ak rajo
moo.
Te même nee na ino moom jàpp ji woon Gambie sax ak kii Cheikh Bara Ndiaye nee na du dëgg.
ñoom ñoo war a. Ino mi ma daan dégg moo ko jàpp, moom mi moo ko jàpp.
Nee na mi jàpp ji woon. Waaw. Cheikh Bara nee na ko, nee na am na information fa ino nekkoon.
Waa ji jàmbaar la, waa ji jàpp ñoom ino jàmbaar dëgg ngi nii ndeket.
Kan? Ne Cheikh Bara nee na ko boo ñëwee police ni cëpp ñu la demal toppi sàcc, nee na loolu kay mooy ak ñàkk fayda dëgg, nga ni cëpp police ñu la demal topp sàcc. Nee na kay boo amee grade, boo nekkee grade boo ñëwee dañ lay jox ay dossier, jox la ay enquêtes yu kii, mais demal topp sàcc.
Non, évadé la topp ji woon, parce que tamit loolu xam-xam la. Dem topp ji kii ak def ay enquête noo mën a def pour kii koog yooyu,
Ba jàpp waaye.
Waaw,
loolu loolu tamit loolu kii la.
Ah mais sëñ Cheikh Bara nee na loolu kii la de.
Non, loolu xam-xam la.
mën naa nekk si otoom sax toog naan def leen nii, def leen, danañ joxe ordre.
Loolu moom il faut respecter ñi nga xamante ni bii d'abord xuloog nit tamit bu mu tax Il faut respecter ñi nga xam ni ñi ngi liggéey lool te ñi ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Donc tamit bul bu ñu xarab kii quoi.
Maanaam topp sàcc du lu tuuti.
Waaw, bu ñu ko déedéet, du lu tuuti quand même, du lu tuuti tamit waaw.
Ah waaw, wax nga dëgg de, ndax waa ji sàcc bi ñu doon topp ci koñ bi, dañuy ñëw ci kër gi, mënuñoo xam kan la. Sa waay ne bu ngeen ñëwee rek ñëw leen gas ci kii koñ bi. Léegi ñuy xool kër gi, bi gaa yi ñëwee di gas ci koñ bi, benn waay dañuy tëll rek daw duggaat. Sa waay ni sàcc baa ngi na le, c'est-à-dire bi mu nee tëll rek fekk policier yi taxaw, mu daw duggaat, mu ni sàcc baa ngi ni, jàpp naa sama sàcc. Waaw, dafa am ñu kii. Léegi nag ñu rattax ci Ahmed Aïdara, parce que nag am na lu ñu lekkoon ci heure bi, ñu rattax ko ci bala moo kadik. Ahmed Aïdara, coowam li amoon ci digganteem ak Siré, am na vidéo bu mu defoon le 10 août. Modou Rési, ñu dellu si waat.
Loolu Yewwi nag, bu Yàlla dogalee ñu d'accord ci benn candidat, ñu ngéem ko mu dikk.
Mu gën a ne.
Bu ñu dof dofloo wane matadi ba Yewwi am candidat, Wallu am candidat, mooy présidence su assemblée moom ci opposition du mën a ne.
C'est fini.
Waaw, parce que ñoom ñaar boo leen boolee 80 yañ am, ña ngay wutiwaat yeneen ñett yuñ ca toftal.
Kay.
Ngeen di xulli nag ba tasaaroo.
Ah.
Te kat gis nga Macky, bu mu la bett de, bu duggee biir Yewwi wala biir Wallu pour wut fa candidat.
Yow de sawaay.
Waa dëgg
Waaw. Da koy jig.
bu leen non non non, du ko dig de, nekkal candidat rek pour dynamique bi nga kase ko, parce que lu mu bon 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 bon, ñoom moom ñàkkagum nañ benn voix,
Waaw.
Waaw.
mooy yow la candidat.
Waaw.
Te lu mu bon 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 bon, xëj na ñaar wala ñett topp la.
Topp la.
Dina ko jaral de.
Waaye day leen def ay analyse, waaye lii moo commencé rafet ci rajo yeeg télé yi.
Ak lii ak lii.
Waaye xanaa déggoo ma, ma ne ka ñuy def candidat ci boppam kay, loolu lañ koy wax.
Bare. Bare.
Dañ kaa wax ne ko nekkal candidat rek yow, ñun xam nañ ne doo gagné. Ñoom nag ñu arrangé wu nag ba biir bennoo bi yépp am benn candidat kese. Ñu fexe opposition bi nag tas leen, lijjanti fa ñaar jàpp ñetti candidat. Dañ ko préparé.
Mi ngi noonu kon la xewoon biir Assemblée nationale. Avant boobu Ahmed Aïdara def na jàngatam, nee na nag réew mi dafa manqué ab jàngat ci rajo ak télé yi ci lu mel noonu. Nee na état bi dina fexe ba teg mbiram, maanaam dina teg candidat muy kenn, mais dina fexe ba opposition bi am ñaari candidat, nga xam ni bu kii échecgee kii dina dem, wala bu fekkee ni ñam ñaar dem nañ fee wàññeeku, bu ko defee moom mu mën a jàll. Loolu nag la ñu gis Assane ci li xew keroog bi mu ñëwee dëggal boppam. Ablaye Wade indi candidat am, Barthélémy Dias parti bi indi ko moom itam muy Yewwi samp ko, mu ñëw ni day samp. Est-ce que du li mu jàngat loolu la def? Ñu bari nag bu ñëwee day liggéeyal Macky, nee nañu fii lañ ko teg, ndax moom xamoon na ne bu demee Barthélémy dem, kële dem, dañuy néew doole, président Macky Sall day gagné.
Waaw, moo ko wax de moom.
Waaw.
Ni mu amee daal ginnaaw noonu la ko waxee, mën nañoo jàpp ni si loolu yi la nekk.
Waaw.
Waaw, man daal li ma xaw a naqari rek mooy ñi nga xamante ni ñoo ŋànkoon, ñoo doonoon jëwriñ yi, ku demee ni Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ki nga xam mooy Déthié Fall ak président Abdoulaye Wade. Ndax mënuñoo liggéey fii fekk fi loo xamante ni baaxut, Sénégal gépp jox leen bopp, ñu xamal leen ni ñun ay personnalité lañ, xam leen ni ay nit ñu baax lañ, xam leen ni nit ñi ñu leen bëgg lañ, te ñu am si yéen yërmande lañ, te ñu bëgg a jubbanti rang yi lañ, ñu am yaakaar si ñoom jox leen, ñu war a jël benn candidat muy Yewwi Askan Wi wala ñoom ñëpp ñu jël benn candidat.
Non, jël nañ.
Mais jëluñu benn candidat, ku nekk sa candidat lañ jëloon.
Non, jël nañ, parti bi jël na Barthélémy Dias.
Kan la jël? Waaw, ñee jël kee Thiam, Ahmed Aïdara bokk si.
Waaw.
Loolu du jël.
Waaw, non mais xam nga non, intercoalition ak Yewwi bokkul.
Déedéet, dañoo war a niñ booloo woon ba gañe, noonu lañ war a booloo tànn benn candidat.
Ok.
Daal ñun kat candidat bii la ñu tànn, comme doon baax na bu dee Sénégal leen ñor.
Ok.
Ñaar dem ensemble teg ko fa, nit ñi woteel leen, ñu gañe ensemble bi, jubbante rang yi, rang yi jub, ñëpp nekk si dëgg. Waaye bu ñu fa demee kenn ku nekk ni tànn naa kii, kii tànn naa kee, ñu nekk fay werante dem ba xam ne lii munta dem, ñu ni kon dañuy boycott. Kon ñii Sénégal ñoru leen, bu leen Sénégal ñoroon danañ tànn benn candidat bañ a boycotté, daal di woote. Li tax ñu boycotté, ñee ñoom woote gañe, ñu ni kee du suñ candidat. Fi ne maa ngi dégg Ahmed Aïdara naan kii fa président Macky Sall teg du suñ président, te ñoom amuñu président. Yow amoo président, tànnoo président, nangu woo président am, Ahmed Aïdara nangu président am, ñee teg seen président mu ne du doon seen président.
Waaw.
Léegi lan la bëgg? Kon nañ tas ensemble bi.
Waaye bal tas Assane, tas mën na ne
Dañ koy tas ndax ensemble bi mooy bu gën a yées Sénégal si nii muy doxee, te responsable bi lépp du ko nekk gunde.
mën naa nekkit bi gën de après.
Xanaa ñoom Ousmane Sonko ñu jël seeni matukaay, te matukaay yaa ngi bëgg a yeex.
D'accord.
Il faut que ñu jël seeni matukaay wan ñu loo xamante ni 2024 dinañ am si ñoom yaakaar pour far ne man di ñii ma fi gis nii ak nii ñuy doxee nii, bu continuer 2024 bu leen kenn jox seen xob, nañ xaar beneen candidat bu ñëwagut, bu bokkugut, bokkut si pouvoir.
Yaa ngi campagne de.
Na damay wax dëgg, ku bokkut si pouvoir, bokkut si Yewwi, bokkut si Wallu, mais ñii nii ñu doxee nii baaxut, baaxut, ndax kenn ku nekk sa bopp la ñor ak ruube ak yàq.
D'accord.
Mais bu fekkoon dëgg leen ñor dinañ àndandoo ñoom ñëpp.
D'accord. Est-ce que doo xaar ba dirigeant yi waxaguñ de?
Ma ni dirigeant yi amuñu luñ wax ndax mënuluñ ñi dara.
Waaw, bu ñu leen amaloon lu ñu wax, benn candidat la ñuy tànn. Bu ñu tànnoon benn candidat, yëgal ko askan wi ñëpp ñu xam. Mais chaque jour réunion, chaque jour réunion, loolu du yoon. Dañoo waroon tànn benn candidat ni kii lañu teg, ñu ànd woteel ko mu gagné ensemble bi, rang yi jub.
D'accord.
Mais ay fukki candidat ak ñett ak boycott naan duñ boycott, duñ woteeg yooyu, loolu du dëgg, du yoon.
D'accord.
Metti na ma trop.
D'accord. D'accord, information yi tamit, Cheikh Abdou Bara Dolly jot nañ ay xabaar ni dafay nekk candidat 2024 incha allah. Alaaji, noo jàngatee vidéo Ahmed bii nga xam ne ñu bëri nee nañu lii xew na Assemblée nationale bañ jàppee ko da doon ruube di faral waa ji, waxoon na ko bu yàgg.
Waaw, xam nga vidéo bi de boo ko seetaanee, li njëkk li nga xamante ne bi moom ngay njëkk a gis, da nga naan Ahmed moo ko wax.
Waaw.
Ginnaaw bi ko Ahmed waxee moo ko def, te bi mu koy def yëg na ni waxoon na ko.
Yëgoon na ko, da koo fàtte.
Non, fàttewu ko, yëgoon na ni wax na ko, te it bi mu koy wax leer na ko ni nit ñi lii muy def waxoon na ko te nit ñi dégg nañ ko. Léegi nag il faut ñu xalaat nag kon lu waral li am am, lu waral def gi, parce que xam na ni bu ñu nekkee ñaari candidat jëm ñett te ñett lañu woon, kii bi day génn ci seen loxo, te fattoon na gaa yi pour bu kenn jéem a nekk loolu.
Def gi. Waaw.
Léegi nag analyse bi Siré ñëw daf ne dañ ko koo defloo, mais bu doon dañ ko koo defloo, est-ce que di nga wax dara ba pare wëlbatiku ñu di la ko defloo nga di ko def,
Nga xam ne yow tracé woon nga yoon.
nga xam ne tracé nga ko, da nga naan lii moom mënuma koo def parce que lii dama ko wax ba pare ba nit ñi dégg ko.
Waaw.
Léegi nag dégg guñ leader yi wax, est-ce que ñoom seen objectif tamit bon di yaakaaroon nañ ni est-ce que ñoom seen objectif jëloon président assemblée moo nekkoon seen objectif ñoom ci seen bopp,
Est-ce que bëgguñu woon a bàyyi ñee dem?
est-ce que tamit bëgguñu woon am nañu ko créer def seeni mbir? Parce que man lii ma dégg ni mën nañ ci am beneen lecture que ni xam nga waxoon naa la fi benn bis ne la est-ce que déggoo wuñ ci réeroo?
Maanaam ñi mel ni ku réeroo réeroo
Waaw, te fekk ne déggoo nañ ci seen ak réeroo.
Loolu mooy war Sénégal yi.
Waaw, mais c'est que non, loolu lan lañ ci jublu?
mais stratégie politique la.
Xam nga pareen saay am na loo xam ni lépp loo gis rek dafa am période bu ñuy soxla ay mbir, parce que bu fekkee ne damaa topp ni ñu doon xeexee te yow mu wóor na ni waa ji stratégie bii lay tëral, est-ce que comprendre nga stratégie bi muy tëral?
Si.
Peut-être que ni am na ci sama biir ñoo xam ni am na loo xam ne su ma ko montré waa ji mën na jaar ci suuf, parce que gars yi génne woon nañ ba ne waa ji dina am yenn député yoo xamante ni bii mën nañ leen a mbuxum, mën nañ leen a def lii, mën nañ leen a def lii. Léegi ñoom bu ñu réeroo ci seen ak kii, Macky Sall fi mu toll nii lii mu def nii perdre na benn député muy Mimi Touré, maanaam la mu gañe woon ci Pape Diop perdre na ko.
Waaw. Non, Mimi demagul.
Non, waaw, mais Mimi nee na ban nee na kii
Demul, mais président bi la bàyyi rek.
Mais mi ngi benn ba tey.
na. Waaw, mais nee na mi ngi benn, mais xam nga ni fi mu toll nii bu fekkente ni bu fekkee ci li gars yi di xalaate, parce que man xalaate wu ma noonu, mais dama ne ci li gars yi di xalaate, maanaam am na lu mu perdre te it am na ñeneen ñoo xam ne dinañ ko merle.
Maanaam frustration mën naa am.
Yaa ngi dégg, am na ñeneen ñoo xam ne dinañ ko merle.
Ok.
Léegi ñoom est-ce que bañuñu pour ñu ronkandi ci ñoom ba noppi ñu créer seen division, wala comprendre li ma la bëgg, ñu créer seen division bi ñu créer nii ba demuñu. Léegi bu ñu demut, Macky Sall da koy leer ni moom day gañe, léegi dootu ko jaral muy dem di buubi ji fële kenn. Léegi ñoom ñu préserver seen ñooñ ñi nga xamante bu élection jàkkaarloo amoon, peut-être mën nañoo am ñeneen ñu ñu perdre, wala comprendre.
Si.
C'est que dafa jaxasoo trop tamit, parce que kàddu yi Ahmed wax nii, kàddu yi Ahmed wax nii mën na doon am na nu muy demee, mën na doon stratégie boo xamante ni bi ñoom mënoon nañ ko tëral.
Xam naa li nga wax. Maanaam ak génnam mën naa am lu bari lu mu jur. Ok. D'accord.
Yaa ngi dégg, parce que war nañoo dem élection, bu ñu demee élection mën nañ leen a gañe. Léegi bugg ñoo dem élection yooyu, ñu xool nan la ñuy fexe ba duñ dem élection.
Mais est-ce que buñ ko tëraloon daam bu si xam dara te daam bu dégg lim yekk Ahmed Aïdara xaw na koo rey
Kan? Waaw, mais am na yu bari yoo xamante ni bii nag
Mën naa ump ñi ci tuuti de.
te daam day dem si réunion yi.
ci àddina ma wax la leen, am na yu bari yoo xam ne ci àddina ay nit dinañ ne, mais ñi xam yenn yi mën na nekk nu tuuti parce que war ta bari nit ñi yëg.
Du bari, du mat 5 sax wala ca la yem. Si si. Am Am na loo xam ne kii politique la, Assane.
Yaa ngi dégg? Ba dina am ñoo xam dinañ si biir yoo xamante ni bii duñ comprendre.
Même biir mën nañ am bureau sax, ci biir bureau bi sax du ñëpp a yëg lépp.
Du ñëpp a yëg yenn yi. Ñu teg lenn li.
Day am.
Mais loolu buñ la ko suyee loo ak Sénégal ni mu demee léegi, nga lànk nga ne leen lii du ma ko suyee, affaire xasaw yi moom du ma ko def Sénégal di génn si man.
Ça dépend ci après lu muy nekk.
Ayca.
Parce que tey am na nuñ lay jouer loo rôle. Da ngay seetaan film, ñu jël la def la léegi ku bon ku Sénégalais yëpp bañ. Mais ci kanam tuuti ndekete yaa war a nekk ki Sénégalais yëpp bëgg.
Macha allah.
Du dëgg. Te lépp dañuy mën a justifier après ëllëg sa li nga xam ni moom nga doon doxalee. Parce que tey am na nu mu doon leeree rek, am yeneen gañaay yoo xamante ni peut-être mën nañ ko cee gañe, yoo xamante ni bii mooy tax nga ne ah kon lii ma war a non sa waay nag guerrier la quoi, vraiment non sa waay nag kii la ak li ko nit ñi doon wax yépp mu tenir ko, non sa waay jàmbaar la.
Jaajëf.
Ñi ko doon wax leneen jéggalu ko, baalu ko àq, daal ne ah dafa sacrifié wu joxe boppam pour li yu mel noonu mën na am que ni nag waxuma nag ne am na. En tout cas li waa ji wax moom, li tax man ànduma ci analyse u Siré ni mu analyser mooy dafa tuumaal directement ne kii kii lay liggéeyal, kii kii lay liggéeyal, maanaam joxoñ leen ne dina indi preuve te ba léegi indiwut preuve.
Waaw, da ngay xalaat rek. D'accord. Jaajëf Alaaji Sandiogou Meng, jaajëf Baye Assane Mesre. Mouhamad Gaye mi ngi ci mbind mi, nee na man la Serigne Daara Solution TV, nuyul ma Sandiogou ak Baye Assane Mesre. Mais moom moo def ci profilam Bamba, jaajëf Bamba TV.
Ñu ngi koy ziar wa
Makhtar Diop mi ngi ci biir ak Kalidou mi ngi ci biir. Makhtar Diop encore ñëwaat na. MD service ak ki nga xam ne mooy Marème Konaté Diarika mi ngi ci biir ak Oumar Idrissa Diallo, Makhtar Diop, Anna Diop, macha allah ñëw na lu baree bari. Kalidou ñëwaat na, Bara Sow ak ki nga xam ne moom mooy SDN, moom la def ci profilam. Baye Mbacke moom tamit ñëw na, mi ngi ci biir ak Fallou Faye ak ki nga xam ne moom mooy Omar Idrissa, Séri Taaw ak Séri Thiat ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Daara bu Solution TV ak ki nga xam ne moom mooy suñu waajooja di taximan Solution TV. Bu dee fële ci GCB TV info wala bokk Solution info, dinañ fa fekk Dame Abdou ak Babou Diop ak Diouf Ami, ñu gën ko xam kon ci Ami Diouf, Ablaye Gueye, Babacar Koli ak Amsa Konté ak Itachi 3033 ak ki nga xam ne moom mooy Omar Diaby, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ak Babou Diop. Bari nañu lool. Moussa Ndaw ma ngay bind ak ñeneen ci biir. Gërëm leen bu baax, sant leen yéen ñi nga xam ne fu ñu jàppee ngeen jàpp. Modou Diouf ak Mohamed Seck ñoo nekkoon ca réalisation ba, Abdou Top moo nekkoon ca montage. Gërëm itamit bu baax yéen internautes yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun. Baye Assane, bu suba ak jàmm.
Waaw, xanaa di nuyu Sëriñ Cheikh Tidiane Niass, di sama sëriñ, di sama xarit.
Waaw,
Maa ngi koy siyaare, waaw, maa ngi koy siyaare baax, di siyaare Baye Mbaye MC, di ko ndokkeel oustaz Omar Sow.
Serigne Cheikh Tidiane Niass. D'accord, d'accord.
Di leen wax ba suba incha allah.
Alaaji, ba suba ak jàmm.
incha allah ci kàttanu borom bi.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm, kenn gënu leen. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.